Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare.
Ñu delloo ziar, hayyakumullah.
Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax. Yéen daal li ngeen nekk nekk leen ci, kenn mënu li ñu nekk, kenn mënuñu cee xoqatal ba tax ñu bàyyi li ñu nekkoon wala li ñu gëm.
Alhamdulillah.
Yaa ngi dégg, man fan yi yëpp ni ay nit dañ may woo ni si TikTok ba lañ jëlee sama numéro di ma menacé, naan ma nan ngay tuddee Maam Jaar di nekk ibaadu. Man leen fan la ko Yàlla bind. Yaa ngi dégg, man na leen man murid laa woon, mais man maa xam ne lii ñun ma nekk mooy dëgg, mooy dëgg tey te mooy njëkk te mooy mujj. Yaa ngi dégg, man soo leen ma woowee menacé ma, sama yoon nekku ci, naan ma changé sa tudd, man leen Maam Jaara lay tudd te li ma nekk moom lay nekk.
C'est des fous.
Yéen daal loo leen nekk continuer leen ci noonu, bu leen kenn xoqatal ban tax ngeen ragal. Incha allahu rabbi, sunna moom mooy dëgg, mooy njëkk te moom mooy mujj. Waaw, continuer leen ci li ngeen nekk. Fan yii yëpp wax dëgg Yàlla ñun ñëpp suñu xol sedd na. Waaw, man chaque jour ñu ngi may woo ay nuuru laa, ku nekk moom may man leen man bàyyi leen ma li ma nekk laa nekk, li ma gëm laa gëm. Yéen gëm leen li ngeen gëm, ngeen bàyyi ma man ma gëm li ma gëm. Waroo tudd Maam Jaara, ma ne leen ya.
Ko kooku du nooru laay, ko zulumaat la, zulumaat la tudd.
Waa dafa jël sama numéro, daf ma woo si daf ma woo naan ma yow nan ngay nekkee Maam Jaara, naan dangay topp ay ibaadu. Ma ne ko man, mu ne ah, ma ne ko murid laa woon, papa murid, yaay murid, mais man maa xool lu ma arrangé ma nekk foofu noonu. Ibaadu gi ma nekk moo ma
Xam nga loolu mooy dof. Xam nga loolu mooy dof, loolu mooy ñàkk.
ah.
Ma ne loolu mooy am, loolu mooy ndofte. Nga ne nit turam lii la rek la moo tax muy nekk nii. Xam nga la moo ne ñooñu c'est des fous quoi, ñooñu amuñ xel. Mooy ñooñu Yàlla dafa jël xel, dafa jël xel
Waa loolu lañ wax ne man
Mais
rocc ko ci.
kii Zulumaat, est-ce que du ngeen ko yóbbu dalal xel?
C'est des fous.
Zulumaat, il lui manque des casiers. Zulumaat, da ngay xool kanamam gi xamee ni dañ ko war yóbbu dalal xel. Zulumaat wérul de.
Non, c'est des fous, c'est des fous de.
Boo xoolee regardam bi non wérul.
Dañoo dof, dañoo dof quoi.
Ah, xoola, wallahi ku xam psychologie nit, ku xam psychologie nit, Zulumaat dafa am problème li ñuy tuddee, dafa am trouble de la personnalité. Ku jàng li mooy psychologie de l'être humain, Zulumaat dafa am li ñuy wax trouble de personnalité. Boo ko dégloo mu wax, ku xam nit, wallahi boo woo benn psychiatre mu déglu ko, bu ko dégloo image am, boo ko joxee vidéo am, dafa naan la waa ji wérul. Li may wax nag daañu ko waxaat feneen de, Zulumaat wérul, waaw.
Non, subhanallah.
Man de li ma gëm moom gëm naa ko, incha allah gisuma lu ma ciy dindi.
Ca Yàlla. Ah.
Maam Jaara laa tudd, mais gis naa ne lii moom mooy dëgg te lii mooy njëkk te moom mooy mujj, te incha allah rabbi gëm naa ko te gisuma ku ma siy génne incha allah.
Yàlla Yàlla.
Yéen daal loo leen nekk nekk leen ci, bu leen kenn xoqatal incha allah rabbi.
Barakallahu fiik. Sunnaa ngi dem de, alhamdulillah.
Ah jërëjëf, kontaan ok.
Bu Umar Sall bi. Wala ko bu Umar Sall bi. Acha gaay mbokk yi defe leen.
Soxna Maam Jaara, maa ngi lay encouragé de bu la si dara jëlee.
Dañoo yaakaar ne dañoo néew.
Sànq loolu laa wax si ngoon léegi maam Jaara yeeg Xaadi Bamba yi ñooy gis sunna, moo tax ñu jëfur.
Man gisuma lu ma ciy jëlee fan yii yëpp ñu ngi may woo. Man fan yii yëpp Nuuru laa moo topp di ma woo naan
Ak Fallou yi ah.
Kooku moom wérul. Man mi jën lu nekk wax na ma ko, dégg nga.
ma même am na beneen Maam Jaara boo xam ne tamit noonu.
Si man mu amul sama numéro, si live bi la may fekk naa ma sama xarit nga, bul xaritoog moom, dof la. Di tonton Ismaïla wax dafa dof, wérul.
Macha Allah.
Waaw, day topp di ma woo sànq la coupé ma naan ma kon yow ba léegi yaa ngi ci axlu sunna.
Da nga koy bloqué.
Ma ne ko eh xam nga lu ma la yëga, mu ne ma ne ko man bokkuma ak yow dara.
Su insisté mu ngi Sénégal gi, da nga koy porter plainte. Dégg nga ma, da nga koy porter plainte pour harcèlement. Fii kenn tiitatul.
Bokkuma ak yow dara li may gëm. Mu ne ma noonu bëgguma la nga ak bu sell bi ñu tuddee la yaay sëñ Tuuba ba yëpp di leen. Ma ne ko li ma nekk ma nekk ci, yéen li ngeen nekk ñi ndax yéen ay yéen moom wéru leen.
Moom daal bu ñëwee si jigéen ñi day neexal daal naan sama xarit bi et tout ça.
Bàyyi ma man li ma gëm ma gëm ko. Chaque jour day topp di ma woo, di ma woo defee nii. Man ko bàyyi ma ma gëm li ma gëm mooy dëgg.
Bu leen
Dem bi muy def laay ma dugg di bind samay bind, ñooñu di ma saaga.
lu gën sax, lu gën
Kon non,
Ñooñu naan ma waroo tudd Maam Jaara, changé sa tur.
mooy ñooñu da nga leen
Ma ne leen Maam Jaara lay tudd, changé wu ma ko tey, changé wu ma ko ëllëg,
di bloqué,
bul sax nekk en contact ak moom.
te sunna lay dund incha allahu rabbi, te gisuma lu ma koy teree mën a dund.
da nga leen di bloqué, da nga leen di bloqué nga noppalu quoi.
Porter plainte pour diffamation bu insisté, incha allah.
C'est plus simple.
Yaa bloqué rek.
Jazaakillah xayran soxna Maam Jaara, jërëjëf, am na solo. Xaadim Gueye, barakallah fiik soxna Maam Jaara, Yàlla jële ubbi sa micro. Fatima, may ko Fatima.
Maaleykum. Oustaz Alpha.
Waaw.
Salaamaaleykum. Oustaz Alpha, ñu ngi ziar.
Delloo ziar, barakallah fiik.
Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp.
Yéen waa ahlu sunna yëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, man nag am na fu ma bokkoon, nekkoon fa, waaye Yàlla def na bi ma leen dégloo ci laa bàyyi ñooñu ñëpp topp Alxuraan ak sunna.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax Alxuraan sunna daal mooy dëgg. Ndax man fa ma nekkoon amoon na benn sëriñ boo xam ne ñëpp xam nañ ko sax, mas naa yëkkati sama 200 000 francs jox ko. Loolu laay rëccu sama àdduna, sama àdduna yëpp loolu laa ciy rëccu. Waaw, mu nekk loo xam ne lu ma naqari la, lu ma naqaree naqari.
Waaw, jar na naqarlu de. Da ko jar na naqarlu.
Waaw, ndaxte ñoom dañ lay nax, koromp la, jël sa alal, jël sa doole.
Waaw.
Man de boo bëggee sax mën naa la cee marsale, man booy marsale ci loolu mën naa la cee marsale.
Mu nekk loo xam daal lu méttee métti la.
Ñu ngi lekk sa dërëm, wallahi jar na naqarlu.
Waaw, Yàlla xam na ne mu nekk loo xam ne lu méttee métti la.
Xam nga c'est que kii benn waay dafa mës a wax benn copain bu ne ma. Fekk taalibe kii la woon, Kara la woon quoi. Li mu def, su ma waxee lu mu def Kara, voilà, ba mu duggee ci suuf, lu mu financé ci Kara ba mu ko boolee. Léegi maa moom di calculer quoi, di calculer di calculer ba ne ko chaque at ñaata bu daan lii. Dañoo commencé calculer rek, affaire yi presque egg na ay 3 millions et quelque.
Allahu akbar.
Soo ay ñaq tooy xepp, mu ne non, ndaanaan daanu na. Mu ne non, nelaw naa.
Non, wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg.
Mu ne ndaanaan daanu na.
Mais man li ma gën a jaaxale mooy ñun de, yow da nga naan nit ki yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, te fii ci àdduna yaa koy fajal soxlaam, te fii ci àdduna boo fi amee problème mënul si yow dara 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 dara. Mu nekk loo xam lu méttee métti la. Fan yee passé damaa yegg ci benn laay ko Ismaïla di waxtaan ak moom naan ko gars yi ñu ngi lay fexeel, soo mënoon bañ a gars yi bañ laa fexeel ci affaire jigéen yooyu quoi. Mais bi ma wàccee, waa jooju sant Saar noonu dëkk Pikine daf maa woo di ma saaga ndey, Yàlla xam na ko, daf maa woo di ma saaga saaga yu métti.
Mooy mooy waa ji saay saay.
Waaw, te man waxuma moom def ma dara. Ismaïla wax na ko moytul balaa gars yi di la taxal ci affaire yu jigéen ak affaire yooyu daal, parce que yow da ngaa ubbeeku quoi, nga di gën a def vigilant, nga gën a moytu. Mun ma jéem bul jaaxle, loolu dinaa ci taxaw bu baax a baax.
Man bés bu ne ñu envoyé ma ay jigéen, bés bu ne ñu envoyé ma ay jigéen pour di ma jéem a piège.
Waaye billaay wallaay, foofu rek lañ mën a jaar axlu sunna, mais mun ñu koo jaar ci alal, mun ñu koo jaar feneen.
Jàpp ñu dara ñu gën a muus quoi.
Moo tax waa kay, moo tax mbokk yi chaque fois
Xoolal oustaz, lu
Dañuy
rek moytu chaque fois.
oustaz oustaz li nga wax noonu bàyyi, man mii sax mën naa cee confirmer. Xoolal, man dañ may envoyé, ma ne ko yàqu ngeen de, man jigéen ku jigéen gu ma nag nar a ne teg ci man maay dem ci yow, waaye boo ñëwee ci man dama yaakaar dañ lay yebal.
Ñoom foofu rek lañ mën a jaar waa ahlu sunna, parce que xool nañ bunt yëpp, amuñu fenn fu ñu mën a jaar, du alal du dara, foofu rek lañ mën a jaar waa ahlu sunna. Bu ko defee nag may lancé mbokk yëpp ñu gën a moytu côté boobu. Waaw, man nag maa ngi sant Yàlla, ginnaaw bu ma ànd ak yéen ba léegi aw ma dara lu ma ciy rëccu. Sama xaalis dematul, sama doole dematul, maa ngi liggéey di jox samay njaboot.
Waaw,
Waaw, bu ko defee nag mbokk yi gën a farluwaat, gën a farluwaat bu baax a baax a baax. Loolu daal laa amoon loo xam ne maa ngi leen koy dénk. Waaw, te ñëpp daal maa ngi ñaanal ñëpp daal ñu am jàmm.
am na solo. Barakallahu fiik.
Waaw, Yàlla baax na, jërëjëf waay, kontaan naa trop, kontaan naa trop, jërëjëf Oustaz Alpha, jërëjëf, Yàlla.
Amiin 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 amiin. Waaw, xayaakillah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar.
Alhamdulilah, delloo nuyu.
Ba man moom, franchement parler, c'est vrai que je suis jeune, je n'ai que 22 ans, mais benn frère moo tax ma xam ci affaire sunna depuis 2019.
Moom sama activité Ramadan moo tax waxtaan yi may def ak yooyu moom ma
Aha. Naam, bismillah, vas-y.
Waaw, parce que man, c'est vrai que je suis née dans une famille boo xamante ni ñëpp ay murid lañ. Début bi ba may voilé wu, c'était pas facile parce que dañ ma doon ridiculiser, di wax ni que dama commencé di meere, pourquoi nga nekk xale, amagoo sax 20 ans, ngay muuru di def ay affaire, pourquoi nii, pourquoi naa.
Mhm. Mhm. Oh.
C'était pas facile. J'étais élève, maa doon jàngi, sama waa classe aussi pareil, yow nga war a sol yi nga war a sol, xam nga nga nekk fii naa da ngay muuru.
Ah.
J'avais débuté si deux voiles, bu noir ak bu blanc, duma ko mës a fàtte. C'était à cause d'un frère koo xamante ni moo ma doon incité si lu bëri, naan ma que jigéen dafa war a muuru, jigéen dafa war a sol lu yiw.
Mhm.
Depuis 2019 ba tey maa ngi si di si gëstu aussi lu bëri.
Ah. Mhm.
Ku ma gis nga xamante ni que da ngay suivre même yoon que man, damay rapproché wu si yow pour.
Pour que ma gën a xam lu bari, même si fi ma dëkk c'est pas facile si man, parce que ñi ma wër ñëpp ay tarixa la ñu gëm. Donc su may wax sax duñ ma déglu, mais n'empêche su ma leen déggee ñu wax yenn wax yi, dama leen di wax ni que li ngeen wax ni que du noonu. Lu ma si mën dama ko siy def, mais genre dañ naa ma yow toppal ñi nga topp rek, yow dangaa dem ba fi mu ne nii respecté woo kenn, te dangay topp ñi nga xam dañuy saaga suñu sëriñ yi, affaire yooyu, xale bu ndaw nga bëgg a tardé sa bopp, affaire yooyu noonu. Ma leen waa d'accord, bu fekkee ni que yéen loolu ngeen gis, man garaawul, man li ma gëm gëm naa ko ba pare, kenn mënu ma si jëlee.
Cey Sénégal, cey Sénégal.
Bu ñuy wax ay màggali ay affaire yooyu noonu, man je reste chez moi, du ma dem fenn. Xam nga maa ngi jàpp, maa ngi julli, gaw ma benn sëriñ. Genre li ma war boog maa ngi koy def, même si yombul, parce que dañ lay wax genre dañ lay inciter à ce que nga def loo xamante ni comme si korité bi on a dañoo teel a dañoo waxoon dañoo waroon a wori si vendredi bi, mais dañoo ne carrément non, parce que sëriñ bu mag bi wax na que gisul weer, ñun dañuy woraat samedi. Donc j'étais obligée à ce que ma bañ a woor, mais aussi du ma lekk aussi, du ma lekk korité wu ma. Donc damay xaar ñeneen, parce que fi ma nekk la plupart est dominée par les tarixa, muy sama côté papa, muy sama côté yaay.
Yow daal wari nga, yow wari nga waaye lekkoo quoi.
Waa lekk ma, juste dama doon naan rek, dama doon naan ak waaw mooy loolu, mais wari naa quand même, sama xol wari naa.
Non, da ngay làqatu, da ngay làqatu, da ngay làqatu dem ci benn ips, da ngay làqatu dem ci benn ips.
Mu ñëw rek, boo amee salaire mu jeex. Fi mu toll nii del yem ci ndox mi rek ak miskit bu baax a baax a baax, boo amee salaire mu jeex.
Léegi léegi mu jeex, léegi mu jeex incha allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mais nag c'est pas facile nag de suivre la sunna du prophète, c'est pas facile du tout, franchement, surtout en étant jeune.
Waaw,
Ah yow tu n'es pas libre si benn côté, parce que yow dañ laa yor déjà, xam nga nga bëgg a ñëw naan la non yéen li ngeen nekk du dëgg, parce que nii nii naa dañ la naan yow buñ arrêté suñu poche yow dootoo lekk, tu te permets nga naan ay lii ak lii du dëgg ak lii ak lii, tu vois.
day metti, day metti, day metti.
Donc dafay metti d'une part, mais yow sa gëm-gëm gëm nga ko, man li ma gëm gëm naa ko, kenn mënu ma si jëlee, même si c'est à cause d'un frère ñu naa ma yow ak kooku da ngeen dof, yéen ñaar wéroo leen. Mais ñun man xam naa ni que man wér naa, te moom aussi je sais que ni wér na, parce que li muy suivre mooy liy dëgg, même si famille wam aussi ay yaayam, man mi sama yaay parfois danaa ma yow dangaa feebar, di ma si wax ay wax yoo xam man sama boobu du ma neex, mais damay xam ni que man li ma nekk moom mooy dëgg, parce que yoonu Yàlla yombul.
Waaw, cey Sénégal.
Boo gisee lu yomb rek par exemple da ngay xam ni lii dafa war a metti quoi, jaamu Yàlla, mais pas que ñoom niñ koy jaaralee ci sëriñ yi, xam nga di dem di takk ay téere. Man damay toog fii sama yaay daf may yëkkati di ma jox ay sangaay affaire yooyu, ma ne ko ah man de garaaw bàyyi rek may julli, su ma jullee peut-être Yàlla dina def lu gën. Mu ne ma man dootuma defat sama dara si yow, comme yow chaque fois su ma demee wutali la doo ñëw doo sangu.
Ndeysaan,
Ma ne ko ah man moom mère bàyyi rek yaa ma gën a xam. Foofu laa koy bàyyi ba affaire yi yàqu. Wallahi azim du ma takk téere, loolu yëpp gëmuma ci dara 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 dara. Dañ may wax ni que yow li lay jàpp doo ko xam, soo feebaree da ngay dee.
ndeysaan,
Man leen waa d'accord, dafa fekk ni que sama jour dee dafa jot, mais li may gëm moom man gëm naa ko. À chaque fois nag je suis vos live, damay nekk di partager ay vidéo, mais même si duñ ma déglu, mais lu ma gis loo xamante ne ni mën na leen a teg man si yoon bi ma nekk, dama leen koy yónnee. Aussi li yonent bi jàngale ma donte nag jàngaluñ ma arxulaan lu bari, mais li ma koy maa ngi koy jàngal sama bopp, parce que jàng naa français, maa ngi koy jàngal sama bopp, maa ngi gëstu aussi si lépp, di jéem a amélioré wu si sama solin, si sama lépp, pour gën a parfaire sama bopp si lu jëm si Yàlla ak yonent bi.
macha allah. Yàlla la Yàlla jàppale. Del suivre live rek, dégg nga, del suivre live bi.
D'accord.
Et puis mbokk yi, mbokk yi nekk ci Club House bi, jox leen ko lien bi, léeg-léeg muy dugg di participer ci njàng, professeur ci njàng bi quoi.
Waaw, bu duggee Club House moom, boo
Merci beaucoup.
Mbokk yi am na
duggee Club House li ma lay dénk,
voilà plateforme Club House da ngay jokkoo
li ma lay dénk, waaw, boo demee Club House moom, boo fa demee moom façon jàng boo bëgg da nga ko fekk. Loolu rek laa lay dénk.
incha allah gën a yomb incha allah.
Soo ko defee moom incha allah di la moytandiku loo ngay jàng Alxuraan sa bopp.
D'accord, inchallah.
Alxuraan kenn du ko jàng sa bopp, dañ la koy jàngal.
Ngay continuer aussi di suivre live yi ñu fiy jàngale, boo boolee yooyu yëpp bu soobee.
Sénégal moom dañoo nekk dëkk boo xamante ne bi nii boo julliwul amoo problème, waaye waaw, Sénégal dañoo nekk dëkk boo xam ne boo julliwul amoo problème, waaye problème boo toppee sunna rek ñu bàyyi la. Moom dafa loo neex moom da ngay nekk libre, waaye boo toppee sunna rek nga am problème ak say parents.
Am na solo. Yàlla sàmm la soxna Fatima.
Incha allah dinaa si góorgóorlu bu baax. Merci beaucoup. Je tenais à participer parce que ça me tenait à cœur à ce que ma wax li nekk sama xol et que ñi nga xamante ne ñoo bokk bëgg-bëgg ñu dégg ma aussi. Merci beaucoup.
Barakallahu fiik, jazakallah xayran.
Gars yi, dama leen di seedal. Naa baylo ndaanaan, tënk leen ñu kii, tënk leen ci ab.
Waaw, man li may wax rek.
Malcolm, Malcolm.
Li may Waaw.
Nee na Malcolm. Nee na Malcolm, Malcolm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw, Imam Oustaz, ma leen ziar ñun ñëpp, di leen nuyu ku nekk sa tur sant.
Ñu lay delloo, ñu lay delloo.
Waaw, di leen xamal rek wallaay di nga ñëw dimbali, di nga ñëw sauver ñun jeunesse bi quoi. Ndax ñun ñëpp dañoo réeroon, wallaay ñun ñëpp dañoo réeroon, dañoo kët kët rek, xamuñ dara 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 lu dul sëriñ rek, sëriñ rek la ñu xam. Yàlla xam ne di nga ñëw dimbali man, yéen tax may damay déglu seen laay ba fajar, wallaay ay ñoom Ismo yéen ñëpp dama leen déglu ba fajar, du ma nelaw léegi yéen laay parce que dama nekk en vacances, moo tax dama leen déglu ba fajar. Chaque jour ma jëlee sa xam-xam, chaque jour ma jëlee sa xam-xam, macha Allah. Waaw, di leen ñaanal rek Yàlla fay leen yiw vraiment, surtout Baylo, Oustaz Baylo, Ismaïla Diallo ak imam moom dama ko mere quoi, moom bëgg naa ko trop, man yéen ñëpp laa bëgg, mais imam man dama koy suivre man, yéen ñëpp dama abonné seen compte, fu ngeen dem dama leen topp. Imam dama koy dem, dama ko topp si benn live, mais dañ koy manqué respect quoi, su ma gisee ñu koy manqué respect man du ma neex quoi, parce que man dama koy topp, yéen ñëpp laay topp, yéen ñëpp laay topp.
Loolu la nga wax ko.
Imam, loolu dañ ko conseillé ba sonn, moom mooy moo.
C'est ça quoi, Voilà, c'est que nit la, c'est que nit affaire mu leen jaar foofu xeeb, mu leen la jaar foofu xeeb la quoi, mu leen jaar foofu xeeb la.
Du xeeblu sunna aussi à cause de say jëfam.
Voilà.
Ak sunna du moom kese, mais sunna bi la ñuy xeeblu.
Parce que loolu mën nañ jaar foofu xeeb la quoi, te man bëgguma ku xeeb lu bokk si yéen, wax dëgg Yàlla, ndax yéen da ngeen maa dimbale trop. Man je suis né Tidiane, dama judd Tidiane, def doon def lépp li ci Tidiane def, mais ba ma leen déggee ngeen wax, parce que li ñu naan nit borom xel am na loo xam bu ko gisee rek waru sax xaar ñu koy wax quoi, parce que li ngeen wax yëpp dëgg la, ay li ngeen wax yëpp dëgg la. Salaatu fatiha fu mu jógee, tout ça, en fait man je me pose la question, j'ai dit non, ñii nii wala ñii Yàlla moo leen yebal si man, di ngeen ma dimbali bu baax. Man nag damaa tur, sama tur Samir la woon, Samir, man yàgg naa leen suivre noonu, bu ngeen xoolee commentaire da ngeen gis Samir non.
Macha Allah.
Waaw, Samir boobu man dama doon murid dañoo taf sama photo fépp di ma saaga, moo tax ma modifié sama tur ak sama photo, dama ko modifié quoi, ndax man damay dugg seen laay, damay dugg seen laay, ma commenté ne leen ngir damay commenté ne ngir Yàlla du ngeen ñu wax waxu Yàlla yonent bi. Xanaa kay ku la wax ñu waxu Yàlla yonent bi dafa jar nga may saaga di taf sama photo.
Mais loolu la ñu am, yoruñu leneen, loolu la ñu am.
Waaw.
Loolu la ñu am, mënuñu la jox Yàlla.
Ngir Yàlla wax leen bu leen, dama leen ngir Yàlla bu leen ñu waxu Sëñ Tuuba, wax leen Yàlla yonent bi, wax ñu taf sama photo di ma saaga, di ma saaga partout partout, moo tax ma modifié sama tur. Man yàgg naa, bu ngeen xoolee sama commentaire rek Samir, yàgg ngeen gis Samir quoi, parce que ça fait très longtemps maa leen suivre, moo tax ma modifié ko def ko Malcolm quoi, pour rek waaw ñu may ma jàmm quoi, ndax temps yi vraiment damaa suivre trop sama photo yi, ku nekk may woo, ku nekk may woo, taf nañ la, saaga nañ la, may garaaw quoi, man moom amul problème quoi. En tout cas dimbali ngeen ma, dimbali ngeen ma trop trop trop. Maa ngi vacances Sénégal nag, dama ñëw Sénégal, ñu may menace nag naan dañuy ñëw seet si ma, taal sama kër, maa leen xaar. Heureusement xamuñ sama adresse.
Dañuy sóob rek, dañuy sóob.
Dara du
Et puis ak
Docteur la ñu gën a bañ te xam nañ këram. Amar Sall lañ gën a bañ te xam nañ fu mu dëkk.
Macha Allah.
Yéen.
Non, wallaay wallaay wallaay, bu woon docteur.
Man mii xam nañ sama
Man docteur ak Oustaz Sall dama leen yërëm ndeysaan, te ñoom defuñ dara ndeysaan, waxu lu baax la ñu wax. Yéen ñëpp nag, yéen ñëpp wax lu baax rek ngeen wax, wallaay lu baax rek, musuma gis kenn wax lu bon, lu baax rek ngeen wax ndeysaan. Lii nag fu mu toll jeunesse bi war nañ comprendre fan la dëgg nekk ak fan la fen nekk, parce que imagine léegi déjà la preuve est que seen live bi lépp si respect la, kuñ ubbil sa micro doo wax, amul werante. Déjà loolu rek nit ñi war nañ see bàyyi seen xel. Seen waxtaan, yéen seen waxtaan, kenn du wax sama maam, kenn du wax maamu kenn, Yàlla yonte bi, Yàlla yonte bi rek ngay dégg, Yàlla yonte bi ngay dégg. Wax dëgg Yàlla, xool fan yi damaa sax ruus bañ gisee ñu laq seen photo yi, dama noonu ñi ay dof lañ, ay dof dëgg dëgg dëgg. Et puis li ma gën a métti ñoom dañuy xeex diine l'islam. Imagine léegi à l'étranger, parce que man j'étais à l'étranger, léegi à l'étranger bu ñu gisee Sénégal ñu naan ñii ñooy xeex diine l'islam, ils vont dire quoi? En fait réputation Sénégal lañu yàq, l'islam wallaay réputation l'islam Sénégal lañu yàq. Li dafa ñaaw, dafa ruuslu, dama ruus, damay xool di am gàcce man quoi, di am gàcce man sax ruus naa sax nekk Sénégal, sénégalais quoi, wallaay dafa ñaaw.
Macha Allah, am na solo. Yàlla moo la ñoom mënuñu dara, duñ def dara, dañuy soob rek.
Ah, dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Waaw, duñ def
Ay dof, ay mbërëg yu kenn xamul, ay yu kenn xamul. Seen live yi, seen live yoo xam ne yow sëñ Touba rek ngay wax sëñ ban, billaay wallaay man su ma ñëwoon, su ma nekkoon fi ma dégg ngeen ne wax seen maam wala seen sëriñ, billaay du ma leen déglu.
Ñu tekkiwul dara.
Mais dama leen yàgg topp depuis très longtemps, musuma dégg loolu Yàlla yonent bi, Yàlla yonent bi rek lay dégg rek rek rek. Et puis lépp lu ngeen wax si da ngeen ko teg sax si dëgg, wallaay wala si borom xel lañ nag. Jeunesse yi, jeunesse ñoo war a yeewu fu mu toll, jeunesse Sénégal ñoo war a yeewu fu mu toll nii, yeewu xam ne wallaay wal azim neexul ma neexul, mais tarix yi moo tara Sénégal, tarix yi moo tara Sénégal, neexul ma neexul, mais tarix yi ñoo tara Sénégal, dañ ko wax te dee, wallaay ñooñu tàddal. Yéen bu ngeen teewoon diine Sénégal bi ngeen tegu seen loxo, wallaay wal azim, wallaay kon kenn waxatu ko fu mu toll nii, bokkaal du am, bàkkaar du am, wallaay c'est malheureux quoi, parce que ñoom seen business la quoi, je comprends seen business la quoi, parce que murid ak tijaan ku si nekk sa business, sa intérêt personnel nga fi nekkal quoi. Loolu du baax si ñoom quoi, moo tax il faut ñuy bañ quoi. Ñoo xam nañ wala ñoo xam nañ sax li ñu nekk baaxul, wallaay xam nañ ko, xam nañ li ñu nekk baaxul, mais seen business la koo xam ne liggéey
Malcolm, duñ ko wax ta dee, duñ ko wax ta dee, dañ koy wax ta dund.
Waaw.
Man duñ ko wax ta dee, dañ koy wax ta dund.
Waaw, kon jeex na. Ñoom seen wàll boobu xam nañu fi li nekkee baaxul, mais duñ ko mës a bàyyi parce que liggéeyuñ, tàmmuñ liggéey. En fait c'est des fainéants quoi, tàmmuñ liggéey, mënuñ yëkkati brique, mënuñ yëkkati brique, mënuñ yëkkati pelle. Donc il faut ñu toog fu sedd rek, talibé dof yi ñëw di leen jox. Man non, Sénégal ñoo, ils sont trop bêtes, excusez-moi, ils sont bêtes. Dañoo war a yeewu, dañoo war a yeewu. Man yeewu naa te ba ma yeewu, wallaay wala si man yàgg na, dama toog benn moment quoi, ma nekk à l'étranger, man sama xel, attends, ça fait 5 ans, ma ne man du ma toog benn sëriñ léegi, damay julli, woor, Yàlla yonent bi. Man boobu xaw ma leen sax, wallaay xaw ma leen. Man yéen ba ma leen xamee ba tey yàggul, ay 2 3 mois laa na xam ba ma ñëwee vacances Sénégal, ma gisee ma ne sama xel, attends, man ñii kon ñii man li ma dund la ñuy dund quoi, kon ñii war naa mën a def ak ñoom, parce que Yàlla yonent la ñuy wax. Kenn du fi wax ay sëriñ, kenn du fi wax sëriñ. Macha Allah, Yàlla leen Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla, man moom instant yi, bon, après peut-être naa am ko ma jël suuf wax fu naa jël kenn suuf wax fu nekk si Sénégal, comme ça mu jëm a orienté si mbokk yi ma leen di fréquenté quoi, ndax yéen moom ku leen topp dugg àjjana.
Macha Allah, macha Allah, jazakallah xayran. Gars yi nag lii moo tax ñuy
fu dëkk si. Waaw, mais parce que gars yi yeewu nañ léegi, dañoo yeewu léegi, dañoo yeewu, dañoo yeewu, dañoo yeewu, dañoo yeewu, dañoo yeewu.
Am na solo, am na solo moom ko am na solo, Yàlla Yàlla fay.
Jërë ngeen jëf. Ngeen fekkee wax naa lu dëgg, ngeen jégal ma baax a baax.
Non, oh, dara lu dëgg, lépp jub.
Ok, xam naa.
Gars yi
Yàlla sàmm la te Yàlla taxaw la quoi.
Yàlla taxaw la.
Waaw, bu dee
Gars yi ay tàppet lañ, dara duñ ko def, ay xaju boppam lañ, moo ko waxee, ay saxu duus lañ, duñ def dara. Voilà, lii nag mooy metti gars yi temps yi, maanaam temps yi dañ doon dugg ci live bi di gis genre Marco wala ñu mel ni ku nekk di ñëw, wala genre soxna ku nekk di ñëw naan yeewu na. Ci lañ commencé tiit nag, dem ñemb ji ay mbër ak ay dof yoo xam ne tekkiwuñu dara, ñemb leen nag pour ñu menacer. Lii dong moo leen déranger nag. Mooy li Iso doon wax sànq rek. Voilà, boo doon jaay chaque jour 50 000, nga jékki-jékki di jaay chaque jour 20 000. Waaw, di nga ne peut-être sama concurrent, sama moromu sama beneen restaurant bi nekk sama wet, moom moo may yàqal. Léegi di nga ñëw di nga ko jéem a fexel quoi. Xam nga instant yi fa lañ toll nag, loolu mooy seen problème. Jëf bi ngay gis nii yëpp, lii kese la. Lu ñuy gis ni nit ñi